Un nouveau épisode, une nouvelle épisode. Comédie, drame politique, rebondissement, affaires judiciaires, tout y est. Et le pire, chaque épisode est meilleur que le précédent. Ah. Bisu nga ne daa war a utal la lan carte d'invitation.
Badara.
Foo jëm? Ah, dialogue bi. Ok, waaw, kon ku bëgg a gis Bisu keroog demal jam ñaajo. Ah, bu yàggee leneen dugg de.
Man dialogue moom damay dem ndax du ma ko bàyyi benn politicien.
Ah, déggoo lam ca teg de.
Ah.
Neen de, déggoo lam ca teg de.
Waaw.
Neen day sol talon yu baax ak robbam bu baax de. Loolu muy wuti dialogue.
Ah, Thierno nee na demul de. Waaw, doo dem de, bul dem. Ñu toll fan.
Jërëjëf, ah, ñu wëyal.
Waaw.
Ñu jaajëfal bu baax a baax, ngeen gën a partagé. Awa Gaye, Kara Gueye 313, Serigne Gueye, Basba ay dara génnal suñu live bi waaye jàpp si rek. Mama Sow Baobab.
Moom dinaa ñëw si moom.
Yow am nga citation directe yu lay xaar yu bëree bëri. Ay dara, yow toogal foofu rek. Thiam Makhtar, merci ak ñi nga xam te ñoom la ñuy àndal ñëpp, Ousmane Dramé, Khadim Bari, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Moussa Ciss, ñu daal di ñëw kon ci li nga xam te ne waa daa war dossier yu bëri yi mooy lan?
Ah, anu.
Sama
Kam
te ma laa yónnee, xam nga yi démb gis nga ma estati ko.
Ah, yii yëpp liñ lii daal lañ doon
Xaaral ma yónnee biisu photo bi.
Ah, lii.
Bu ma ko dindiwul.
Ah, scientifique gi nii.
La ilaha illallah.
Meilleur cadreur de l'année.
Yii liñ ñu woon démb.
Meilleur cadreur de l'année, jox leen ko Aïdara.
Bàyyi ko citation directe yi koy xaar nga ay dara.
Aïdara.
Wax naa la baax na, toogal foofu rek.
Aïdara, caméraman 313 bi, gars yi nee nañ da nga am problème ak opposition bi wala dalay neex nga leen di zoomer.
Wax naa ko ba tàyyi, bàyyil sa caméra bi ngay Balance.
Lan la? Déet, non, bàyyi leen Aïdara, day def liggéeyam. Bàyyi leen Aïdara mu def liggéeyam, deful dara.
Xam nga keroog ndaw si ñëw na ba si ñun.
Non. Am na.
Ne waa yéen waa 313 lan laa leen def?
Kan la? Anta Babacar Ngom.
Ah, laajal ay dara, waaw.
Ah, Aïdara, député bii di Anta Babacar Ngom moo njëkk a ñëw ne ko lu tax nga may seere ngay zoomer.
Lan laa leen def? Yéen waa 313 lan laa leen def?
Aïdara
Seen caméra bi ma rek ngeen koy braqué.
Aïdara, dinaa wax DG que tu as bien travaillé. Aïdara démb it demaat na zoomer gars yi. Gars yi ñoo ngi laajte lan la leen Aïdara. Aïdara defu leen dara, day def liggéeyam dong nag, na ngeen ko xam. Ma xam naa ne balaa ñu naan kii kan la 313 mooy kii di zoomer. Fii ñëpp la ñuy zoomer, dañuy zoom ñii di kontaan, waaye keneen kuñ ci zoom nga sëgg, yaa def li ngay sëggee. Aïdara deful dara. Non, te foog ma teel lijjanti lii. Man xam naa gars yi da ngay dem ci point de presse ñu ne 313 nga la waay ak mën a zoomer.
Wala vidéo bi.
Mais Ahmed, kii Ahmed, politique changé na ci Sénégal.
Bàyyi vidéo bi daw, bàyyi image yi daw, donte daaw mu ngi wax, bàyyi image yi daw.
Politique changé na ci Sénégal.
Lii de la gars yi di kaas.
Lii la waa ji daan wax, mënuñoo xool kenn ndax gàcce. Ay kanam yu sëngeem ngay gis, ay nit ñu sëgg ñu jaaxle. Politique changé na, ñii di jàppum sikkim, ñii di wokk bopp, ñii naan wokkal wokkal. Lii nag xam nga lu ko andi tey réew mi moom foog ngeen xam fi ñu toll nii moom 313 moo ko téye. Assemblée nationale boo bëggee xam la fay xew 313 moo ko téye. Boo bëggee xam lii di xew fii aussi 313 moo ko téye. Maam Ahmed, politique dafa changé. Damaa dégg démb waa ji di wax ci Serigne Mbaye Diakhaté. Mu leen di wax.
Honorable Abdou Lahad Ndiaye.
Et non, député da koy mérité. Dafa am ci réew mi ñoo xam ne dañ leen beddi woon, ñu ne ñii boole ñu leen ci politique, maanaam politique. Ousmane ginnaaw gi ñu ko bëggee sosal, dugal ko ci mbirum kërum diine yi, doomu daara yi, lu garaaw la créé. Moo jël ibaadu bi, tijaan bi, murit bi, ki ne ci jàngu bi, keneen ak keneen, ñoom ñëpp ñu tuddee seen bopp doomu daara.
Am na doomu daara, am na doomu jàngu.
Doomu daara yooyu ci boppam Ñi nga xam ne tey dañ leen boolewul woon ci politique, doomu daara yooyu tey ñoo ñëw yëkkati niveau yi Assemblée nationale. Démb da nga koy déglu mu dem andi lay kàddu Serigne Mbaye Diakhaté, mu ne li ma leen di jàngal di leen wax ni ab ndongo bu ñëwee ca daara ja mooy base ba lañ ko war a jàngal. Dem li muy jàngale lu am solo la, waaye du ñii nga ko war a jàngal. Ñii heure bi ñu waree def éducation weesu na, ñii leen si des moo si rek nga jubbanti leen. Nga xam assemblée député bi nga am, xam nga tey temps yi andi woon nañ fi mooy kunkaati man biñ ne dañ ko war a boole ci éducation. Kunkaati man képp ku ko jàng ñëw jàpp naa ne alalu réew mi sax ak noo mënti toll doo ko laal, parce que kooku dalay jàngal ne sëñ bi la cay jàngal mooy bu mbir mi mettee nan nga war a taxawee.
D'accord.
Di la jàngal ne ab nit waroo di ñaxtu, waaye da ngaa war a gëm suñu borom. Tey nga sentir ne Ahmed, man démb bu ma dégloo député bii, man damaa jàpp ne non, suñu mbirum jàng war nañ koo changer, jëlaat jàngale mag ya def ko ca.
Mu yelloog société bi.
Boo demee déglu sëñ Sambay, boo demee déglu ki nga xam ne moo di Serigne Mbaye Diakhaté, nga déglu keneen ak keneen, bàyyi nañ fi ay bind yoo xam ne nit ku ko jàng ku ne dans les normes ak Serigne Moussa Ka. Ñooñu boo dégloo seeni kàddu ñu jàngal ko xale yi pour ñu xam ko sincèrement, boobaa du ñu am yi député ñenn ña féetee ca beneen côté ba. Mais da ngay sentir ne démb xool naa boo xool ne politique bu Sénégal changé nag, Assemblée nationale changé na, et enfin lii la ñu doon demandé. La ma ca gën a neex nag, bu ñii di lijjanti mbirum réew mi, ñenn ñaa ngi sëgg naan fan laa jëm. Et merci beaucoup sama cadreur Aïdara, del zoomé, del zoomé. Ma xaar nag ba benn député na la moo tax nga zoomé ko, waaye am nga député boo sonal. Ñu dem jël ban point.
Jërëjëf. Foofee ci assemblée, comme que annoncé nga ko ba pare, foofu la ñuy des ak.
Dossier nag daa bëri.
Dossier yi xëy na ñu tànn ci quelque rek yoo xamante ne Ñu ñëw ci jàpp leen ne dossier wu juróomi ancien ministre yi nga xamante ne ñoom la ñu yóbboon démb foofee ci Assemblée nationale ci lu jëm ci projet de résolution bu mise en accusation.
Maajoor.
Gis nga noonu juróomi dossier yi dañoo ñu fa yàggal démb. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Juróomi dossier yoo xamante ne bu si nekk ay page yi page la. Ah, rapporteur ba daa liir ba ñu mujjee ko jëlal keneen. Xam naa ne 10 heures ba 11 heures et quelque, daanaka midi, mu ngi lire rapport yi. Waxuma la nag laata ñuy ubbi li nga xam te ne moom moo di kii ba discussion générale ba. Waaye jàppale ne daal dossier yooyu yëpp démb mujjee nañ ko kon adopté, maanaam résolution de mise en accusation bi nga xam te ne moom la ñu doon def démb.